Allahu akbar kenn la, kii ñépp yaakaar Yàlla la, kaddu mi def yi gën la, ñuy sàmm jàmm ku àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saara ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soññe la, ruux yeeg suñuy jëf yaa ko moom, ziira ñoñam yaay seen borom, doon bur ca kaw ku la moy di jam, sun jubluwaay dinga ni gërëm. Mbooloo mi jar fi yonen wone, di woote ak di ko niit fu ne, laa biire ñépp doon leer fu ne, xam-xam di jàng ak jàngale, ñuy sedd wor ma ñi féete mag, néew doole jot ndimbal ju mat, maandoog ni tee jikko yi ñëwaat, not jàngoro yi ñu fi.
Aïssa, Aïssa.
Naam yaay.
Waaye foo nekk ba ma lay woo léegi?
Maa ngi si waañ, Mame Diarra laa doon jàppale. Waaw.
Ay kay, dama laa bëggoon yónni.
Waaw.
Sa kër Badiane Fatou nga yóbbu ma natt ba.
Ah, natt Ah waaw.
Waaw. Bu fa yàgg nag.
Waaw, du fa yàgg.
Kii ñépp yaakaar Yàlla la, kaddu mi ndef yi gën la, ñuy sàmm jàmm ku àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la.
Yoo xam ne man saa yi loolu rek ci machine bi dee saa man sama mathématique bi li ma ci daj sëñ bi nga xam ne man ja man waa baax na man Aïcha xaw ma Aïcha xaw ma Mame Diarra ku ma ci fekk mu la rekkee di nga am problème André.
Salaamaaleykum.
Omar.
Maa ngi ziar.
Saa da nga wax dara de.
Yow nag maa bàyyi.
Naka la?
Sant nañu baax
Waaw, gis nga de, man xam nga ni saa yi su ma deful dara.
Waaw.
Maa ngi toog ci machine bi gars yi mooy loolu.
Nekk sa machine bi di kaj kaj rek.
Kër gi moom saa yi mooy loolu noonu. Naka école?
Sant nañu baax.
Dégg naa tëj ngeen de.
Waaw, tëj nañ de.
Ah.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Instant bi koy xanaa da ngaa nekk kër ga di tëdd di yeewu ay 10 heures 11 heures yii nii.
Déedéet.
Comme man.
Maa ngi si cours de vacances yi booy.
Mu ne?
Maa ngi programme sama bopp pour déwén.
Wuyaay yooyu. Ren de école saa yi 9 mois laa seq ak moom, 9 mois bu 9 mois yi jeexee pare naa ci ay toog 9 mois ban 3 mois yi nga war ko rëpp naan da ngay jàngi waat. Man daal saa yi dama li ma jaaxal ci arabisant yi, xoolal feetu arabe. Boo fa demee da ngay gis gars yi di jàllale cours de français. Discours yu normal, discours yoo xam ne yu wel-wel. Anglais noonu. Mais man ñun français yi bu ñu jàllalee bu ñu amee feet, man xaw ma dañoo tayal a jàllale cours arabe, xaw ma dañ ko mënut, waaye man loolu jaaxal na ma de moom. Dëgg Yàlla yéen moom saa yi.
Yéen kat moom.
Parfois Aïcha mi nekk ci kër gi nga xam ne yaakaar naa yéen a bokk école sax, war nga koo xam bu baax.
Bokk école, waaw.
Parfois fii nii day làkk français yoo xam ne maa ko saa yooyu est-ce que nëbbutoo di jàngale cours arabe?
Yéen kat da ngeen a soofal njàng fa arab, bu ñu waxee ngeen ne njàng arab jëmul fenn wala ay caaxaan la nangam.
Wax dëgg Yàlla moom.
Reconnaître ko wax ba kii fee moom wax dëgg Yàlla moom arabe beeg français beeg anglais bi lépp dem complété.
Mohamed. Mohamed, Mohamed, xanaa nekku ci kër gi?
Xanaa dégg sa yaay mi lay woo nii.
Dégg naa ko de, mais du mu mën a woote.
Booy yow da ngaa doy waar. Man li may wax di ci booy français yaa ngi nii, seen yaay da leen woo ñu déggu di leen tànqam lu jugal wuy sa yaay ba xam lu mu lay doyee. Ñu dem ma nuyuwaale ko sax nuyoo ko.
Yaa xamul sama yaay yaa day woote rek.
Waa.
Waa ngaa dem baag loolu dee dara.
Waaw, nan dem rek, bu ko defee ma nuyuwaale ko sax nuyoo ko.
Sama machine bi si tubaab ba xam ko dama koy sax.
Salaamaaleykum. Mame Diarra.
Waaw.
Na ngeen def?
Sant Yàlla.
Gëj naa laa gis de. Depuis école tëjee ba léegi. Ana Aïcha moom?
Aïcha soo yaay ko yónni sax.
Ah, wax nga dëgg noonu.
Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi ci raxas bi. Ana mère?
Maa muy fee.
Ah, xaaral ma jàll dem nuyu ko waaye.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm. Waaw, gis nga de, maa ngi ci kaw la.
Léegi mu dijji de.
Waaw.
Kër goo xam ne sëñ bi dañuy woote rek, di woote rek. Lan moo xew yaay?
Ndox mi de laa bëgg nga tuural ma ko. Ndax yi ma doon fóotee.
Dafa mel dama laa desee dégg de ndox.
Salaamaaleykum.
Yow yaay.
Ñoo ngi fi.
Ngi si jàmm.
Ñu si jàmm baax.
Waa kër gi.
Yow ndox mi nii, ndox mi xanaa Aïssa nekk fekk Maam Jaar nga may tuur ndox.
Booy ñëwal jàpp li ñu dem tuuri ko ngay wax.
Maam Jaara ngi nii di liggéey. Di raxas bagage yi. Ay sa dama ko yónni doo tuural ndox mi rek.
Wax na dëgg, jàppal li ñu dem tuuri ko.
Saa yow bu doon seen kër doo ko def.
Dama koy def, jàppal.
Waaw, kër jàmbur loo xam ne du ngeen ko def. Waaw, boole ñaar ndox yi.
Waaw, jàppal.
Du ñu kepp bi.
Ak Serigne Touba Mbacke loolu kay bu dee loolu rek mooy tekki ñu xam ne ko tuuri jàppal.
Am li des ci journée moom moo war.
Baal wax ji.
Ah.
Lii Mouhamed nit koo xam ne gone goo xam kenn mënu koo yónni ba mu demal la yónnent rek bu loolu loo ko sant mu defal la ko rek. Man na jaaxle naa ci moom.
Mbooloo mi jar fi yonen wone di woote ak di ko niit fu ne laa biire ñépp doon leer fu ne xam-xam di jàng ak jàngale ñuy sedd wor ma ñi féete mag néew doole.
Boy, dimbali mu waaye xoolal gaañ yi doo dimbali ñi ñëw.
Da ngaa war a fi nga tuur ndox mi nga naan ne yow yaa booy, yow yaa war a xool fi ngay tuur ndox mi booy.
Kaña paan gi lan nga Dimbali
Ki sa morom bàyyi la, da nga ko war a jox cër.
Yéen ñaare yam rek.
Baal ñu àq.
Seen yu mbal laa
ñu ngi jéggalu ab baal ñu dafa ñàkk a xam rek, erreur la rek.
Yow xale bu yaru nga.
Am baal ko.
Moom daa xamul rek.
Baax na, jërëjëf papa.
Xale yi jaaxal nañ ma rek, xoolal lii rek.
Dudu dafa con quoi, xool paa bi mu tuur ndox mi. Koo trop la def moom, dafa yaroo sogom quoi. Booy bi man dafa maa jaaxal. Bay boobu may far ñibbi sax beneen kii bon loo na sama xol bi waaye.
Yaakaar Yàlla la kaddu mi ndef yi genn la ñuy sàmm jàmm ku àdduna ibaadu rahman gëm gi la dundu ibaadu xal la saaran ci Qur'an waar na la.
Si loo ne? Maa ngi si jàmm baax, naka mu? Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka école?
École bi ñu ngi nii rek.
Moo ngi neex. Yow gëj naa laa gis de.
Man de maa ngi nii rek xam nga.
Ah.
Ma dul génn moo bari na moo tax.
Ah, loolu la kay.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm baax.
Jànk li nga sol tàng bi.
Ah, gis nga de dëkk bi yow.
Dëkk bi moom Yaa ngi mooy loolu.
Baay Faal. Ñun moom xam nga moom fi ñu jàngee école Sëñ Mourtada moom boo fay jàngee lu jot ngay sol tamit du yaraax, loolu moom sol gu bon moom dañ ko fay interdit moom.
Ah, loolu moo ñu war sax, surtout nga nekk jullit bu pare doon murid.
Waaw.
Col gu bon moom wóorul.
Ñun lii wur ñu woon a xaar sax Baay Faal bi ñu ko wax.
Wante heureusement ba ñu amee ku ñu gindi rek.
Waaw, avant loolu kay ñun buñ du mett gi duñ ko yëg.
Mais gis nga xewu démb bi.
Waaw kay, moom la fàttee wax. Yii moom tëyëram bi da koo saboote kat.
Da ngay rus sax yére yoo xam ne.
Ah, yii moom yow xotti yére yu baax ba pare nga ñaw ko ñawam yu bon yee.
Yoo xam ne sa yaram bi yëpp ngi ci biir.
Salaamaaleykum. Maa ngi fi Diallo.
Waaw.
Waa de diw bi laa jël si.
Salaamaaleykum. Am jaam meew. Waaw, 100 francs. Jaare.
Maa ngi fi.
Jaam.
Jaam ba. Bye bye.
Ah, garaaw.
Waaw, waxuma lool de, waaye yow gis nga ñaar doom yaa ab sa njaay nin mel.
Ah, moom Jaara Aïcha.
Waaw.
Ñoom moom macha Allah.
Dégg ko mu naan macha Allah ci yow moom ñii lii ñu nii ñu def meluñu ko, dañ koo mbuboo doong, ñii du nit ci dara nga naan lan waa.
Yow kañ ngay changé? Yow nii rek lañ lay bàyyi nga naan noonu nu mel melul.
Gis nga ñii man ñëwuma leen, yow dangaa gaaw a ñeewaate, man mi fi ñëw sax man maa ko def ma soof bay bëgg a dem mu naan dama leen a ñee.
Forcé wu ma la, yaa fi ñëw. Sa couleur bi bari énervé loo nit sax.
Gi la dundu ibaadu xal la saaran ci Qur'an waar na la way wi du bàkku soññe la way wi du bàkku soññe la way wi du bàkku soññe la.
Ana naar moom?
Naar mi ngi si biir.
Ah, maa ngi jàll, xam naa damaa yàkkamti moo tax.
Nuyu ma sa yaay boo
Waaw, nuyu ma naar boo demee.
Yàlla la kaddu mi ndef yi genn la ñuy sàmm jàmm ku àdduna.
Waaw, maa ngi jàll, maa ngi toog.
Yaa ngi si machine bi?
Maa ngi si machine bi.
Looy liggéey nii yow?
Man daa am benn test bu may traité nii pour envoyer ko Cheikh Bamba.
Kon sa formation bi mujj nga ko àggale?
Waaw, instant bi de machine bi ma ci bëgg a def mën naa kaa def.
Ah bon?
Waaw.
Man de
Am na ku ma bëggoon a jël si vacances yi pour ma jàng, mais diplôme bibliothèque la ma doon laaj te aw ma ko, moo tax mu jéewu maa def.
Ah, boo eggale woon formation bi de am ko moom.
Déwén ke incha Allah moom dinaa gën.
Ah waaw, loo xamante ni amul fay, amul dara, dangay jàng te du la yàqal dara sam njàng. Sam njàng dangay jàng di jàngaale.
Incha Allah.
Te du la yàqal dara.
Déwén ke moom dinaa continuer.
Ah waaw, am na élèves yu bari yoo xam ne moom dañuy am action yooyu moom.
Na ngeen def xale yi?
Ñoo ngi fi, yaay booy.
Ah yaay booy, ñu ngi toog.
Ngeen si jàmm bu baax.
Ñu ngi si jàmm.
Ngeen si njàng mi?
Ñu ngi si njàng mi.
Ah, loolu de moom lu baax la moom.
Ah.
Ak góorgóorlu leen rek.
Ah, ñu ngi si njàng mi de.
Naa seen papa moom njàng la bëggoon moom. Moo tax mu dugal leen ci ay école yu baax a baax. Rawatina école bi mel ni école Sëñ Mourtada Mbacke. Kon nag bëggoon na ngeen jàng.
Incha Allah.
Te ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax.
Incha Allah, bu la am dara la metti, ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee. Sama papa jee fa mu tëdd, yal na ko Yàlla yërëm. Li mu bëggoon si ñun rek lañuy def.
Amiin yaa rabbi. Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Man ñu dañoo bëggoon a dem sax fii daaray Kaamil. Bu Duudu ñëwee nga ñaanal ñu ko paas.
Duudu. Yéen da ngeen bàyyi turu jàmbur bi ngeen yàq.
Ah, ñu ne dañu ko
Yéen Mouhamed la tudd, yéen tamit nag bu leen yàq turu jàmbur bi. Yéen ko wax Mouhamed bi ko ñu ko tuddee.
Dinañ ko
Ah, loolu moom baax na moom, daari kaan moom dem doole fa sa xam-xam moom, loolu moom lu baax la moom.
Ak sa xam-xam dañ koy wuti.
Loolu moom lu baax la.
Waaw.
Mais maa ngi jóg dem, dama leen doon xool rek.
Ah waaw, baax na.
Waaw, léegi waaw, Mouhamed bu ñëwee dinaa ko woo.
Waaw, man sax damay jóg dem. Préparé julli man.
Ah.
Waaw.
Man tax xam naa léegi ma jógaale, ma ne waajal waxtu wi jot na.
Jot na de, maa ngi xam naa ba si kanam.
Waaw, si kanam.
Julli ba dinaa fi jaar.
Waaw, baax na.
Kii màggal gi dikk na de te yoruguma xaalis. Naar, naar, kaay. Naa def? Yaa ngi si jàmm? Naka coono? Loo doon def? Ah, loolu de lu baax la moom. Góorgóorlu bu baax a baax. Bi nga jàngee ba wàcce ba toppaat, mu laa jël yóbbu la ci école bu gën a baax ni école Sëñ Mourtada. Góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, baax na moom. Jur mu dee taxut a yara dal, waaye juru la léegi te faju dara moo yara dal. Daa mel ni imaam, daa mel ni kii bi day nodd sax, daa mel ni jàkk.
Di woote ak di ko niit fu ne laabire ñépp doon.
Ah, sama maam de daan na faral wax naan yar ak teggin deful kenn yambar, waaye yaafus deful kenn jàmbaar. Tey jii de def naa loo xam ne yareewuñ ma ci benn yoon. Topp naa sama bakkan ba def loo xam ne waroon ma koo def. Waaye nag Yàlla baax na, waaye Yàlla baax na. Àdduna moom booy jël di jël di jël di jël ba benn bis jël la jëlaat loxo dafay jaar, ñu jël la dem jël la jël li nga doon jël def ko jël, ku nekk jëlub jël. Lenn rek moo ma métti mooy nu may def ba xam kër paa ba pour baalu ko àq, ndax lii moom force ma gis ko pour baalu ko àq. Waaye ana yan méthode lay jaar pour gis paa bi pour baalu ko àq?
Yaakaar Yàlla la, kàddu mi ndef yi genn la, ñuy sàmm jàmm ko àdduna, ibaadu Rahman.
Ah papa, na ngeen def?
Ah, sama doom ji.
Yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Ba yaa ngi am jàmm bu wér?
Ñoo ngi sant bu baax.
Ah papa de, man dama lay gis ngay aw fii lu bari.
Ah waaw.
Ah, nga neex ma trop.
Dëgg la.
Te Yàlla dafa def ne man moom samay parents dañ fee nekkul.
Dëgg la.
Danoo nekk Europe. Léegi man damaa soxloon nag papa bu may conseil bu mel ni yow. Waaw, ma bëggoon a xam nag sa dëkkuwaay fan la fii côté bii nii pour ma mën faa ñëw seet si la.
Waaw, loolu dëgg la. Xoolal, boo ñëwee ba si jaadu koñ bee ne.
Waaw.
Boo laajtee kër Baay ba rek.
Waaw.
Dinañ la ko wax.
Baay ba.
Waaw.
Baax na, incha Allah rek.
Waaw, incha Allah.
Dinaa fa ñëw.
Waaw, baax na.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Lii du ma woon xaar. Xoolal ma li Yàlla di def rek. Paa bi su ma waxoon dinaa dox ak moom ma weddi ko. Man xaar bitig bi ma doon dem sax dama koy far fomb dem sol léegi yére dem kër Duudu.
Dundu ibaadu xal la, saara ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soññe la, ruux yeeg sunuy jëf yaa ko moom, ziira ñoñam yaay seen borom.
Ñoom Duudu laa jëm. Mooy paa ba ma la doon expliqué. Moom laa dajal léegi bi may.
Fa laa jëm nii léegi, maa ngi ñëwaat ci kanam. Baax na, jërëjëf.
Mbooloo mi jar fi yonen wone di woote ak di ko niit fu ne, laa biire ñépp doon leer fu ne, xam-xam di jàng.
Booy.
Si booy, pourtant sa kër laa doon jëm léegi nii.
Man mii sa kër laa dem fekk la ci mbedd yi nga toog. Looy def ci mbedd yi?
Booy, man sax xaw ma. Booy, xam nga li xel di xalaat bu ko doole attanoon coow dootul bëri.
Booy, yow doo def yëfi nit quoi. Sa papa laa dajaloon doon dem sa kër pour wax la ko nii.
Booy, doone ma paa bañ àndaloon man ak yow.
Waaw, defal ndànk bala nga maa dóor. Sa papa nga xëppoon ndox mi.
Booy, amul lu ñu wax, amul ne ay dañ dem changer, ay dañ dem, dañuy dem ci paa bi.
Waaw, defal ndànk, na dem sa kër nga sangu ba ni nga mel, du ma ànd ak yow dem.
Yàlla tere may sangu. Booy, nañ dem. Booy, ñi nga wan ma paa bi.
Booy, defal ndànk.
Saa te nga dem nga wan ma paa bi. Booy, kañ la soxla?
Waaw, léegi garaaw nan dem, defal ndànk, defal ndànk rek ñu dem. Garaaw nan dem.
Akbar kenn la, kii ñépp yaakaar Yàlla la, kaddu mi ndef yi genn la, ñuy sàmm jàmm ku àdduna. Ibaadu Rahman gëm.
Salaamaaleykum. Soxna si, na ngeen def? Ngeen si jàmm? Ana baay ba? Moom da leen yittewoo woon. Baax na. Boo doo toog ni?
Booy, man taluma toog. Booy, toll nii kay na paa bi ñëw rek. Gaaw gaaw ñu ko ñu ko sa dem.
An nga xaar, xam naa mi ngi ñëw, comme que mi ngi koy woo moom léegi mu ñëw.
Yàlla nañu Yàlla doole sutura rek lii.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum papa. Na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax.
Jàmm rek.
Jàmm rek.
Jàmm rek.
Toog leen.
Ah, baax na.
Ngeen defal coono.
Sant wér.
Ñoo ngi am jàmm bu baax.
Jàmm rek. Baa yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax.
Ngeen def ak tàngoor?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah. Papa de, man sama xarit bi moo fi indi woon. Parce que ay jamono ci ginnaaw, damaa àndoon ak moom doon ko tuurle am ndox. Mu nga doon far romb. Mu jël ndox mi tuur la ko.
Dëgg la.
Léegi boobu ba léegi nag mayu ma jàmm, naan daf la bëgg a gis pour baal la àq. Xëy na nag defoon na ko ngir yaradiku, mais bi mu doxee ba ci kanam, gis na ne maanaam yar rek mooy li am solo. Moo waral tey jii ma ànd ak moom pour mu ñëw baal la àq. Loolu daal moo doon suñu tànk tey.
Jërëjëf papa. Comme ni ko sama xarit bi waxee rek, moom man ak moom benn lañu, démb la ñoon, tey dooga ñëw. Te lu ma mës a nekk tamit mi ngi ci. Lenn rek moo ñuy tàqale mooy bu xëyee jàngi nii, man mu xëy dem jàngi ne. Kon tey am na loo xam ne bu ma dalee, moom rek laa ci mën a waxtaan. Bi ñu waxtaanee man ak moom nag, mu ne ma dinaa def le tout pour wan la kër paa bi nga dem baalu ko àq. Gëwuma ko woon nag. Ba ci yoon ba ñu ñëw gëwuma ko woon. Mais ba ma la gisee nag, sama xel dafa dal. Ak accueillir bu rafet bi nga ñu accueillir, ma xam ne wax dëgg neex Yàlla, man maa nekkoon ci njubadi. Moo taxoon daal suñu tànk tey jii mooy ñëw nga baal ñu àq te Yàlla rek tax.
Waaw, loolu dëgg la de. Xam nga yéen da ngeen di xale moo tax. Te des fois da ngeen di juum moo tax. Mais mën naa laa baal.
Ah, alhamdulilah kon.
Mais ci sart la nag.
Sart papa? Ah, kii de sart yoo ko teg dina ko tegoo incha allah.
Dafa am sama benn doom ju nekk fii nii.
Sa benn doom?
Waaye moom nag moom dafa handicapé, dafa gumba ba pare tëx, muuma la fañ. Bu nangoo moom may ko ko moom mën naa kaa baal.
Loolu kay juru sax nga ciy xalaat. Yow kay bu wax sax doo ko def. Ku muuma tëx lafañ, lan laa koy doyee? Lan laay doyee jëmm jooju noonu? Bu dee loolu moo tax nga may baal, ma xam ne àdduna ci kaw ba ci àllaaxira yow man xiyam doo ma baal.
Booy, da ngay dal.
Yéé, ku baax.
Mag ñi seeni wax lépp ay léeb la. Da ngay dal booy, booy doo dal.
Waaye dimbale ma waay.
Papa, maa ngi jégaluwaat. Xam nga moom da di juum chaque jour rek. Waaye baal ma àq, dina waxtaan ak moom incha allah.
Yow gone gu yaru nga. Gone gu baax nga.
Jërëjëf papa.
Baax na.
Maa ngi ñëw yegg kër gi.
Jërëjëf, waaw. Ci xale yi dañoo doy waar de, mais li xal di xalaat bu ko doolee àttanoon coow du bari de. Xaamu jug julli ji sax.
Ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soññe la.
Ismaïla bi laa doon yéegal bi dina bokk mu fàttiwaale la.
Aïssa.
Waaw, mu Jaara.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi toog?
Maa ngi toog.
Maa ngi dégg sànq vocal bi ñëw.
Ah, Ismaïla bi laa doon yéegal kii, ma ne ko bu dee day bokk nga def ba.
Màggal gi xanaa ñëw na ba pare.
Ah, ñëw na pare de, fi Yàlla bàyyi incha allah.
Li ñëwoon yëpp parce que moom rafet na te rëy na, am na jëm macha allah.
Waaye suñu oto si daaw yi rëy na de.
Ah, rëy na waaye.
Yow yaa ngi gis ne que Baye Fall dañoo tere.
Waaw, duñ ko changé ren.
Changé? Yàlla tere, bul ko waxat changé. Yow yaa ngi gis ne que Baye Fall yi temps yi dañu commencé di tere ay sol yu bon yeeg yooyu noonu. Ñun ñu def suñu ñaw yi rëy. Dool di kay dañuy wax, waaye changé du si am.
Waaw, wax nga dëgg, dañun sax.
Xanaa gisoo modèle yi?
Dañoo war a sol.
Yëpp si pour màggal gi moo tax ñu dugal ko. Ku sol di nga gis foofu ay modèle yu bari nga bëgg kaa changé.
Ah, yow modèle yi rafet nañ.
Changé kay moom bul ko waxat.
Ah, bii de rafet na moom, nañ ko jël. Robe bii dafa yiwe sax.
Incha Allah.
Waaw, ngeen def?
Waaw.
Yaa ngi toog.
Ñu toog.
Yow sànq ba tey ñu lay xaar, foo dem?
Man de boutique ba laa demoon doon lijjanti ay connexion ak affaire yooyu. Saa yéen Yàlla dama daa xiin de ak fi ngeen toog baa du ngeen tawte. Yaa ngi si jàmm? Yéen sama machine bi, yow xaw ma Mame Diarra, xaw ma Aïcha. Kan moo yoroon sama machine bi? Sama dossier yi nga jaxase nag.
Ah, daa am lu doon defar rek.
Yow boo commencé def informatique ba léegi mënoo dara ci machine, da nga dem jaxase ko.
Wax naa ko.
Ah, dama daa am.
Wax naa ko, nee naa ko yaa ngi jàpp machine jàmbur bi rek di manipuler, xamu si dara.
Lan moo xew? Yéen ñaari yam rek, lan moo xew?
Ñoo bëgg a dem fee Daara Kaamil.
Daara Kaamil genn?
Waaw, bëgg paas.
Waaw, baax na, après fekk leen si biir wala moo boole ak sama yaay, sama ñaar Daara Kaamil ñaar mooy paas.
Daara Kaamil 1000 francs.
Oh, xanaa nekk Touba.
Touba la kay.
Touba kay foo paas 200 la gën kaa cher.
Waaw, yow may ñu rek.
Baax na, waaw, naa la jox sama yaay.
Ndax dañoo bëgg a siyaare waale. Comme nangu na kay moom. Tey rab yi baax yi dikk na sax bu la ñu may. Nañu may rek ñu dem. Maaleykum salaam. Sana bi. Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Yow bàyyi nga ñu de.
Ah, loolu yitte yi xawoon bari rek.
Waaw, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Yaa ngi waajal màggal gi?
Gis nga màggal gi moom mooy après Tabaski ba léegi ñu ngi koy wax.
Waaw, gis nga. Touba de amuñu lu dul loolu moom.
Waaw.
Dëkk bi yëpp sax laay wax, safar gi rek.
Moom rek lañu am.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm? Ça va bien.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax. Laa gis.
Naka mu?
Maa ngi jàmm.
Maa ngi am jàmm baax.
Bàyyi nga ñu de.
Ah, bu wax loolu la école.
Ah, yow kay léegi rek ñoo bàyyi.
Damaa amul woon temps.
Ah, loolu la kay.
Yéen a toog nii def seen muuraay baax. Noonu la de, bu leen si dara jëlee. Xam ngeen ne koñ bi ñëpp ñëpp dañ leen a ñee. Yéen a ngeen di muur lu seen yoon nekku dugg leen si. Bu leen topp benn seytaane. Am na ñoo xam ne si moom ay seytaane lan te dañ leen di yàqal kasa nag. Wax naa leen li ma xam man.
Incha Allah. Ñun de suñ muuraay bii moom du jëkkër, du yaay, Te du papa tamit.
noonu la de.
Suñ muuraay yi moom ñu ne moom ba keroog ñuy dee, incha Allah.
Man moom xam ngeen ne dama leen a bëgg moom, da ngeen samay doomi ndey moo tax. Maanaam damay bañ ngeen dégg seytaane rek. Waaw, ndax am na ñoo xam ne moom ay seytaane lan.
Billaay, dangaa mën a tooñ.
Loolu la de, billaay.
Am na solo.
Loolu du si am moom.
Loolu du si am. Muuraay moom Yàlla ñu ko njëkk a digal.
Billaay. Te nee nañ sax nag ku muuru say cër ba la ba génn àdduna, bala ngaa layoo say cër yooyu danañ ko muuree safara ba pare nga soog a layoo.
Gis nga mi ngi noonu, bu leen si dara jëlee yéen. Lii ngeen nekk moom bu leen si dara jëlee, macha Allah.
Bu ko ñëpp xamee woon comme nii kay mu neex. Te muur dafa nekk lu gën.
Muur de moom.
Moo ñu gën moom.
Muur de moom lu baax la moom.
Ci yow léegi ñu dem gaaw change ba man may dem.
Ah, soxna bi doo toog.
Yaa ngi dem. Waaw, dina ko dégg, mënoon ngaa toog ba si kanam de. Doo jaar si dugg muy si biir. Yow moom changement gaaw na de, lan moo xew?
Ah, man sax de loolu indi ma fi woon. Man ko tey si màggal moom fi indi, ndax man damaa bëgg a nuroole ak yéen. Pour ñaw yi yéen, ndax di ngeen di civilisé yéen.
Ñu de suñu ki may ñëwal sama tailleur bi moom muy fi te mën naa ñëw, macha Allah. Soo indee si tissu, incha Allah mën naa la fi yóbbul mu ñëwal ñu, ñu préparé suñu màggal, ndax màggal gi moom xam nga ne yiw rek moo si gën.
Waaw, kon baax na, man maa ngi dem. Yéen moom xam ngeen ne yéen samay doomi nday moom.
Waaw, loolu de am na.
Yéen a ma gën a xam.
Incha Allah.
Kon ñu def noonu.
Boo indee rek après dinaa la yóbbul man si moom mu ñëwal la. Amul benn problème. Yaa ngi dem.
Mënoon ngaa toog de.
Waaw. Yow doo jóg dugg si biir, yaa ngi gis nga Yàlla day fii. Ndax sama yaay mi ngi doon fóot nga dem Waaw, loolu moo gën sax.
Sama yére yaay.
Sama xam naa maa ngi ñëw ba si kanam.
Waaw, si kanam ko.
Waaw, ok.
Fi yonen wone di woote ak di ko niit fu ne, laa biire ñépp doon leer fu ne, xam-xam di jàng ak jàngale, ñuy sedd wor ma ñi féete mag, néew doole jot ndimbal ju mat.
Man de ñaari ajuma nga nii gisuma la si jumaa ji, waaye alhamdulilah bi nga xamee ne ajuma bi ko ñetteel gis naa la ci. Fan yii la téye ma, mais yaakaar naa Dama amoon suñ mbokki taalibe bi dama tijjoon ab groupe boo xam ne dama si waxtaan ak ñoom. Ay yenn saa dama si concentré bu baax, xam ne damay fàtte waxtu julli day jàll sax, dama ko xam ñoo xam ne jàll.
Subhanallah, li muy wax ak nii rek, ndax day mel ne moom jëmmi WhatsApp yeeg Facebook yeeg yi ko nuru ñu baree bari ci gone yi jamono ji ñu ngi ciy nekk di sànk ay waxtu yu baree bari te duñ ci xam dara. Bàyyi waxtu yi nga xam ne ñoo la war a julli seen waxtu, duñ julli wala duñ ko julli ci waxtoom. Am na si ñoo xam ne sax moom duñ far julli waxtu yi, te julli leen lu Yàlla fonk la, ndax daa wax ci Alxuraan ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Julli moom dañ ko wutal waxtu woo xam ne waxtu spécial. Alxuraan wax na lu baree bari: wa aqimu salaata wa atu zaka, na ngeen taxawal julli, mooy na ngeen di julli. Kon julli moom lu Yàlla fonk la, te ëllëg yomal xiyaam julli lay njëkk a xool. Bu baaxee rek jëfi doomu aadama yëpp day baax, waaye bu baaxul nag moom dara du baax. Kon julli lu mat a bàyyi xel la, rawatina ajuma ji. Ajuma ji moom maa ngi lay soññ nga gën koo fonk bu baax a baax.
Incha Allah, incha Allah.
Te it tamit sa yére bi nga julli ji oyof na lool. An sa yére yi baax na.
Yaakaar naa danga ko doon fóot, moo tax danga ko doon fóot, dama boole woon dajale yëpp ne sam dama koy fóot, moo tax dafa tilim, moo tax ma julli see lii.
Waaye dees bàyyi xel, ndax ajuma ji moom waroo waaye ba mu dal sa kaw rek da nga doog waaj. Te boo xam ne da nga war a julli ji ajuma, yére bi nga war a julli ji da nga ko war a teel a préparé ngir bu ajuma ji accès rek mooy mu mën a yomb. Tey dama lay seet lu bare bari su may xutba, may gis nga ñëw di naafila, te jamono jooju noonu ci ngiru Imam Malik mooy dañuy aaye ko fi naafila, dañ ko sib. Bu nekkee bu ma yéegee te waxaguma, dañ ko sib. Su ma xasee ba tàmbalee xutba moom foofa xaraam la ci ngiru Imam Malik, donte yeneen ngir yi am nañu ko nangu, waaye ngiru Imam Malik yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la ñuy topp la moom da koo sib bu nekkee imam waxagut. Waaye bu ko xasee ba commencé wax nag dañ ko xaraamal. Nga bàyyi ci xel bu baax. Damay gis nga koy def nag, waaye xamoo luy sabab bi nag, luy sababu si nga koy def xam ko.
Man ne damay gis, man bu ma ñëwee ba war a toog, damay gis sama morom yi bàyyi ak sama mag ñi daal, damay gis, damay ñëw rek gis leen ñu kabaar pour julli ñaar rakka yooyu noonu. Man tamit ma jàpp ne lu baax la nag, man il faut que ma jéem kaa def, bu dee lu baax la ma man see jariñu, loolu moo tax ma koy def.
Ndeysaan. Waaye lu baree bari nag si jamono ji mooy ña ngi def lu mel ni lii moo leen yóbbu, mooy dañuy gis ñuy def rek, maam ñuy def loolu. Sëriñ Tuubaa doon jàngale si tasawuf saxaar naan waaye ja nga xam ne dañ koo laaj, daa jàpp, daa julli julli gu baax, ñu laaj ko ndax xam nga farata, mu ne déedéet. Ñu ne ko ndax xam nga sunna, mu ne déedéet. Ndax xam nga ngëneel, mu ne déedéet. Man daal afxaalu xiina naasa yaxbuduuna kama raaytu naasa yafxaluuna. Mu ne man daal damay xool ni nit ñi def rek ma koy def, bu ni sëgg may sëgg, bu ni siggi may siggi. Loolu nag moo rey ñu baree bari. Nit ki nag waroo di def loo gis rek toppandoo, waaye dangaa war a jàng ba dañ ci réer. Moo tax Sëriñ Tuubaa bind ay xasi ay téere xam-xam yu baree bari ngir ndaw ñi di ko jàng, ngir mën a xam seeni farata ak lan moo leen war. Moo tax mu doon wax ci tasawur subaan naan: yaa ayyuha subaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Yéen ñi nga xam ne yéenay waxamaane yi, bu ngeen ragalee gàcce mooy na ngeen xamlu ba noppi bala ngeen def dara. Di wax ci tasawur sixaar naan: yaa ayyuha sibyaani la tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa. Yéen ndaw ñi, bu ngeen soxlawoo lu dul xam-xam, na ngeen soxlawoo xam-xam, soxlawoo di jàng, di wattu li ngeen di jàng, te ngeen maytandiku jotaay yi nga xam ne amul benn njariñ. Di wax naan: walaasimu man laa yasaalu abida li rabbihi ila hudaahu qaida. Na ngeen taqoog aji jaamu joo xam ne du dañ di jaamu Yàlla, te kooko dalay wommat jëmale ca njubam googu noonu. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Tuubaa nag bind na bàyyi, waaye day mel ne ñun ñoo neelal, ñoo jàngul. Waaye kon lii rek day wane ne war nañoo mën a jël suñ li nga xam ne mooy doom yi, yóbbu leen ci daara yi ñu jàng alxuraan, ginnaaw ba ñu yóbbu leen ci daara yi xam-xam yi ñu jàngal leen xam-xam, lu ci mel ne école yi. Te école Sëriñ Murtada bi di daa nekk école boo xam ne dañ leen roy ci lu baree bari, ndax ay jàmbaar fi nekk wax dëgg Yàlla. Tey day boole yar ak jàngale. Kon buñ la fa yóbboo war nga am noo comportement, bàyyi yenn yi nga xam ne mooy di faat ay waxtu yu mel noonu. Kon daal maa lay gën a soññ daal nga xam ne Sëriñ Tuubaa xam-xam rek moo ko ñoroon, ndax dara wax naan: fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalaali xaasidina. Yéen ñëpp na ngeen gaaw jëm ci xam-xam, waaye bu ngeen sàkk xam-xam na ngeen ci jublu Yàlla rek, te bañ cee jublu am àdduna, nit ñi di la dëgg ma sa naan ah sa waay daa am xam-xam temps yi ngir wutu xaalis wala nangam nangam. Mais na ngeen sàkku xam-xam rek ngir képp comme ne daa réer rek nga mën koo gindi ci, nga mën koo dindi génn ci réer googa nga xam ne moom la réer. Te xam-xam nit ki da nga war a sàkku ngir ñeent, mooy da nga ko war a sàkku ngir dañ ci réer, waaye da nga ko war a sàkku ngir dundal ko, Waaye danga ko war a sàkku ngir Yàlla rek tax, waaye waroo kaa sàkku ngir poñitum àdduna wala yu mel noonu. Sëriñ Tuubaa nag wax na ci lu baree bari, xam naa duñ mën a taxaw bi du leeral lépp, waaye daal ala kulli xaal na ndaw yëpp bàyyi xel, xam ne jëmmi jamono ji mooy ku jàngul perte nga. Nañ jéem a jàngi, xam seen diine te bàyyi toppandoo bi. Luñ gis nit di ko def rek ñu ne lii lu baax la. Toppandoo nag moo la yóbbu ci kàmb. Kon xam naa rek dañuy àgg kër ga rek, ndax xam naa jamono ji moom xaw ngaa xiif. Bu defee ñu daal di añ, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf.
Yaakaar Yàlla la, kàddu mi def yi genn la, ñuy sàmm jàmm ko àdduna, ibaadu rahman.
Waaw. Am na sëñ. Aïssa.
Aïssa ñu ngi ci biir.
Lii de moom ko yónni woon sànq ci waaye mën nga kaa téye.
Mohamed, tey damaa bëggoon ñu waxtaan.
Waxtaan?
Waaw.
A jàmm la.
Jàmm salaam la. Maa ngi daal damaa gis ne dangaa changé. Changé nga trop te man nag loolu moom jaaxal na ma. Léegi ma ne woon nag naa la woo laaj la nag lu xew, mbaa jàmm la.
Pourtant dara xewul de yaay.
Am na lu xew de. Mohamed, bu fàtte ne man sa yaay laa. Loo def suba ba ngoon xam naa ko. Temps yi moom am nga problème. Waaye fi mu boo waxtaan ak man, kan ngay waxtaan ak?
Loolu dëgg Loolu dëgg la yaay.
la xew rek.
Waaye day fan yi jàll mooy bi ma yónnee pour ma tuuri ndox mi, dafa am benn paa boo xam ne bi muy tuur ndox mi, ndox mi da ko xaw a laal. Ñu xawoon na am ay kàddu ñu seq te kilifa la, mag la. Ah, bi ma ñëwee nag ba toogaat ci laa xam ne lii ma def jékkul, jaaduwul, du yoon, te yaree woo ma ko tamit. Ci laa ne xaar ma dem kër paa bi, fexee xam kan fan la paa bi dëkk, ma dem jéggalu ko. Bi ma demee di waxtaan ak moom nag, mu ne ma mën naa laa baal, mais à une condition. Bi ma ko laajee condition bi lan la, mu ne ma dafa may may doomam boo xam ne dafa gumba, tëx, lu lafañ, te loolu wax dëgg neex Yàlla du ma ko def, xalaatuma ko sax. Loolu dong mooy sama problème.
Ah Mohamed, paa boobu li nga ko def mu waru ko woon a def, ndax koo kilifa la. Waaye nag ginnaaw yaa tooñ nag moom, ah daani nag moom daani la ci mën a teg danga ko am. Dama yërëwuma la woon loolu sax. Ah, te àq tim dafa sew, day topp ci biir bàmmeel. Paa boobu lu mu la wax ba mu ko jéem koo nangu rek.
Yaay, dëgg Yàlla yaay sama yaay la, waaye loolu moom duma ko def, ndax bu may takk jabar damay takk koo xam ne tey bu ñëwee dina ma amal njariñ sama kër, dina mën a dimbali sama yaay, dimbali samay rakk ci seenum njàng. Waaye mu du ma takk koo xam ne bu ñëwee moo la war a yor, waaye non seulement yow yaa ko yor. Loolu moom wax dëgg neex Yàlla du ma ko def yaay, du ma ko def de.
Danga ko def de, ginnaaw paa bi wax na la loolu moom dinga ko def.
Loolu moom yaay lu moom du ma ko def moom, maa ngi.
Ah, dëgër nga bopp bu ne nag, waaye danga ko def, danga ko def de. Ah, man sama benn bu góor bi man jaaxal na moom. Ah, waaye lu ma ni def dama dina ko takk de moom. Ginnaaw paa bi xes na ba wax ko moom, te àq dafa sew, lu ma ni defal dina ko takk moom. Dina ko takk de, jaaxal naa de.
Jubluwaay di nga ni gërëm mbooloo mi jar fi yonen wone di woote ak di ko niit fu ne.
Waaw, waxal li nga wax, damay dem, man aw ma temps de.
Jànk, changé nga temps yii de.
Changé la seytaane wu naan changé nga temps yi.
Sama xarit nga yow tamit. Bul fàtte ne sunu yaay ak sunu papa yëpp ay xarit lañ. Ci koñ bii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màgg. Ni ma fa ni ma Mam Jaara mel ak Aïcha, noonu laa bëgg ñu mel man ak yow. Ni may bëgg mel, donte sax melu ma ni de, bëgg naa ñu mel ko. Yéene ma la dara lu bon. Su ma la yéenee lu bon, Yàlla naa si jiitu. Sama xol bi lu baax dong laa la si yéene. Bu fekkee li taxoon ñu doon wax keroog moo tax nga mel, maa ngi lay jéggalu, jàpp na ma la dara lu bon. Li wax rek laa la yéene.
Moom kay seytaane moo bëri doole rek, mais xam naa ne yow moom ku baax nga, amoo benn problème.
Ah, garaawut, nit a mel noonu, nit yëpp ay juum, ku dul juum amul.
Loolu.
Lu baax rek mooy boo juumee nga xam ne dangaa juum. Waaw, man maa ngi lay bàyyi comme que dangay génn.
Waaw, baax na, kon damay génn.
Dinaa la woo suma àggee.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na, ok.
Man de musuma am gàcce, waaye tey ji sama gàcce gii xam fan laa koy yennee ko.
Soññe la, woy wi du bàkku, soññe la.
Way wi du bàkku, soññe la. Allahu akbar, kenn la kii ñépp yaakaar, Yàlla la, kàddu mi def yi genn la.
Imam. Maa ngi si jàmm. Alhamdulilah.
Jàmm baax.
Yaa ngi am jàmm baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Jërë toog.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi lay Naka kër gi?
Imam. Sant Yàlla baax kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ba jàmm la rek.
Waaw, jàmm la kay.
Bismillah.
Alhamdulilah. Imam de, man dama amoon benn problème bu xaw a lënt sama bopp. Ma ne woon nag nu ma def dinaa ñëw, wax dëgg Yàlla, laaj si la lan mooy si sa xalaat. Dafa am benn jour nag, sama yaay doon ma tuurloo ndox. Jamono bi ma koy tuur nag, am na benn paa bu ma romboon. Xol bu bon jàppoon na ma ba ma tuural ko ndox mi, am kàddu yu ñu dénk. Boobu ba léegi nag daa mel ni bu ma tëddee, image paa boobu day ñëw ci man. Ma ne woon nag ginnaaw jullit lañ, naa séqi jéego dem baalu ko àq. Bi ma séqee jéego dem baalu ji ko àq nag, paa bi daf maa tegal condition. Paa bi daf ne ma bala maa baal daf may may doom joo xam ne daa gumba, patt la, muuma. Dëgg Yàlla loolu nag, wax dëgg neex Yàlla, bu dee benn bàkkaar kese mu ndar ma cee may loolu nga xam ne amuluma benn njëriñ, dama préféré woon pour bañ a jël loolu ku deew ak bàkkaar bi. Dañ ne ñu ne ma nag wax dëgg Yàlla da ngay dem ci moom laaj ko ba xam lu mu la ci wax rek nga xam foo féetee. Loolu mooy sama tànk tey ji, incha Allah.
Waaw, def nga lu baax de, ndax lii moom mooy yëfi doon boo defee loo xam ne defuwut, dangay ñëw laaj ñu mën la teg ci yoon. Li nga wax yi dégg naa lépp. Moom ka danga kaa tooñ te Yàlla dogal na ne mën na laa baal ci lu ay sart. Te sart yi mu la tegal mooy daa am doomam ji war a dem kër, mu bëgg la ko jox. Sikkim la ci wax yi bu ko xool. Su ma sañoon daal da ngeen nangu li mu la wax rek, ndax àq moom daa sew.
Ah imam.
Àq diggante nit ak nit moom daa sew lool.
Waaw, loolu dina doy waar de.
Ah, dana doy waar nag, waaye mënta ñàkk, ndax nit ki moom àq jim la yor, àq ji nga ko yoral, bu la ko baalut, ëllëg yomal xiyaam foo mën a jaar dangeen ko layoo. Ndax Yàlla moom ak maandoom àgg na ci sax ñaari bay yi mu bind, ñaari xar yi mu bind, menn mi am béjjën, menn mi am béjjën. Mi am béjjën bu mbëkkee fii ci àdduna mi amul béjjën, ëllëg yomal xiyaam dana jëloon mi am béjjën, dindi béjjënam ya, jox ko mi am béjjën mu fayu ngir ak maandu, rawatina nag nit ak nit, te foofu moom dara du fa doy. Kon daal su ma sañoon daal lii mu la wax nga jëm koo nangu rek mooy li gën.
Ah imam, wax dëgg Yàlla dégg naa kàddu yi bu baax a baax, waaye lii moom yaakaaruma dinaa ko mën, yaakaaruma dinaa ko def, dëgg Yàlla.
Bàyyi ba nga jëm koo nangu, xam naa dama bàyyi ma dugg si biir rek, bu defee ma waaj ñaari mën a dem ñu jëm la ko may parce que moo fi sës, incha Allah.
Non imam, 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 sañul loolu di xanaa rus naa ko trop, waaye loolu moom sañu ko moom. Dem sama yaay naan day dem di ma, non loolu kay xanaa da kaa wax rek, waaye sañu ko. Naa xaar ba mu ñëw rek.
Ñuy sedd war ma ñi féete mag, néew doole jot ndimbal ju mat, maandoog ñi tee jikko yi ñëwaat, not jàngoro yi ñu fi tawat. Ñuy sàmm jéego yi àndandoo, ku mu doon ku ne ñuy àndandoo, jëfu mag ñu sell ñi doon keno, góor Yàlla jàmm la ñuy ndamoo. Allahu akbar, kenn la kii ñépp yaakaar, Yàlla la, kaddu mi ndef yi genn la, ñuy sàmm jàmm ku àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saara ci Qur'an waar na la, woy wi du bàkku soññe la, woy wi du bàkku soññe la, woy wi du bàkku soññe la. Allahu akbar, kenn la kii ñépp yaakaar, Yàlla la, kàddu mi def yi genn la, ñuy sàmm jàmm ko àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la.
Dundu ibaadu xàll la, saaran ci Qur'an waar na la, way wi du bàkku soññe la, ruux yeeg suñuy jëf yaa ko moom, jiiram ñoñam yaay seen borom, doon bu ca kaw ku la moy di jam, suñ jubluwaay di nga ni dërëm, mbooloo mi jaar fi yonen wane, di woote ak di ko niit fu ne, laabire ñépp doon leer fu ne, xam-xam bi jàng ak jàngale, ñuy sedd wor ma ñi féete mag, néew doole jot ndimbal ju mat.
Man de jaaxle naa lu yoo xam ne bu nekk.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Maa ngi fi, man maa ngi fi.
Maa ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax kay. Waaw, moom nag.
Yaa ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax kay. Sant alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Yéen a tàngoor.
Tàngoor bi nawet bi tàng rek.
Alhamdulilah.
Waaye Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Ah, na ngeen def? Imam. Ngi ziar.
Alhamdulilah.
Yaay woy.
Ah, tool ni. Tool ni, tool ni.
Ah, soxna si, nga xam naa sa doom ji Mouhamed daa ñëw sama kër barki démb di am lu may wax, mooy dama doon nekk daa am benn bis boo xam ne dama doon tuurloo am ndox, moom ak xaritam bi nga xam ne teew na sax, day mel ni yàlla moom. Léegi nag bi mu leen tuurloo ndox mi, ñu génn tuur ko benn paa. Bi mu ko tuuree nag, moom doon na ñàkkal paa bi kersa, waaye xaritam bi xamaloon ne mu def ci yoon ba jéggaloon paa boobu noonu sax. Waaye paa bi moom daa xamal ne kii moom mënu koo jéggal, lu dul da koo tegal ay sart. Sart yi mooy daa yor doom yoo xam ne daa gumba, daa tëx, daa muuma, daa lafañ. Mu ne nag bu nangoo sart yi mu ko tegal, mu may ko doomam ji. Bu ko nanguwul nag moom, mu jéggal ko. Bu ko nanguwul nag moom, du ko jéggal. Bi ma ko waxee it, ma ne ko ah, comme que sa waajur bu jigéen ma ngi fi, bala maa jël benn décision, lii sama warteef ci loolu mooy damay dem ba sa moom, waxtaan ak moom ci lii ba xam moom nan la ko gisee. Loolu rek mooy sama tànk fii.
Jërëjëf imam, kàddu yi rafet na. Waaye moom mii keroog wax na ma ko. Ba ma ko waxee tamit comme ni ma wax rek noonu laa ko wax. Nee naa ko ba nga tooñee imam mu wax la loolu, jéggalu la. Nga ne lay may doom nag. Ba mu la ko waxee ci sens loolu noonu. Ndax fekk na moom nag man maa yaayam te dégg na ndigal. Li ma ko wax man lan naa ko def. Ndax dama na ko nag dam ko imam bi wax na dem def ko. Ndax loolu sax mooy lu gën. Ndax àq dafa sew, ginnaaw imam bi baalu ko.
Àq dafa sew.
Naa ko waaw.
Ndax dañuy wax ne sax àq diggante nit ak Yàlla, Yàlla dana ko baal. Yàlla mën nga xaa tooñ ba dee mu baal la àq yëpp. Waaye nit ak nit moom, àq bu doxee seen diggante, li fekk nit ki baalu la rek, kenn ki baalu moroom bi rek, loolu yomal xiyaam dana ko fay. Ku nekk xam na ne yomal xiyaam moom dara du fa doy. Moo tax Sëriñ Tuubaa mu ngi jàngal ci Tasawudu Sixaar naan ne xar mu am béjjén ak mu amul béjjén mu nekk ci àdduna, xar mi am béjjén mbëkki mu béjjén, bu ëllëgee yomal xiyaam Yàlla dana jël béjjén, xar ma amoon béjjén, béjjén yam amoon dana ko dindi, defal ko xar mu amutoon béjjén, mu fay ngir ak maandu. Ndax xam nga ay bàyyi mu amul xel, surtout maanaam doomu aadama yi nga xam ne dañoo am xel. Te Yàlla daa wax ci Alxuraan daal ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Kon nag jaamu Yàlla daa war a am nu ñu koy defee, surtout ak julli. Kon nañ si bàyyi xel baax. Comme que Yàlla dogal na xaritam bi sax ñëw na fi, du ma def lenn lu may def directement rek sa paa mu may ko wax soxna, incha Allah. Baax na, jërëjëf, ñu ngi àgg.
Kon damay dem.
Waaw, boo demul nooy def? Dama bul fi imam dara.
Moom wax dëgg Yàlla man.
Booy, looy def? Booy, jugal ñu dem.
Ah, dafa naa liggéey.
Waaw, dafa lu gaaw.
Ñépp yaakaar Yàlla la, kaddu mi def yi genn la, ñuy sàmm jàmm ku àdduna. Ibaadu Rahman gëm gi la, dundu ibaadu xal la, saara ci Qur'an waar na la.
Damaa seetlu ne ba école tëjee ba tey chaque jour nga tàggu ma dem école. Te man damaa yaakaar ne école bu xasee ba tëj moom wutewoo leen fa dara.
Wax nga dëgg kay yaay. École bu tëjee, toogaay bi ñu toog ci kër gi day tax ñuy fàtte leçon yu bari, te loolu amul benn njariñ. Moo tax bu école tëjee dañuy dem école di def ay cours de vacances. Mais parents yu bari loolu lañu war a bàyyi xel. Bu école tëjee rek dañoo jàpp ne dañoo war a toog ci kër gi, te loolu amul benn njariñ.
Waaw, bu dee noonu la demee kon baax, ndax kër gi moom defoo fi dara. Bu dee noonu la demee moom kon baax na.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi jàmm baax.
Indaale imaam sees mu toog.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Nga tàngoor.
Tàngaay baa ngi.
Alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf. Alhamdulilah. Ana baay ba, maa ngi ci jàmm baax.
Ci jàmm bu baax.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Ba.
Siyaare imaam.
Ngi ziar bu baax.
Na ngeen def?
Da ngay tey.
Ngeen fi jàmm?
Jàmm rek kay. Alhamdulilah.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Sant bu baax.
Ana waa kër ga?
Jàmm rek kay, alhamdulilah.
Ah, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax kay.
Na ngeen def ak tàngoor rek?
Tàngoor tàng na lool.
Yéen a ngi am jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi am jàmm bu baax, alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah. Waaw, tey dama fi ñëwoon ngir ñu waxtaan, sëñ Ba. Ndax Mouhamed mi dafa ñëwoon sama kër keroog, xamal ne ma dangeen am lu ngeen seqoon, daa am lu doxoon seen diggante. Ndax dafa am benn suur yaayam di ko tuurloo am ndox, moo xaritam bee mu tuur la ndox mi, te ni ñu la ko tuuree it ci tayeefam la ko defee. Waaye yëmul ci loolu, dalaa ñàkkal kersa. Waaye nag xaritam bi nga xam ne mooy Mor doon na ko wax ne ko lii nga def waroo ko def ndax du ay teggin. Waaye moom boobu gisul dara, mu ñàkkal la kersa daal dem. Waaye bi nga xamee ne dem na ba jëmmi jamono mu yedd boppam, xam ne li mu def du yoon, mu sol aw dàllam ñëw ci yow di la baal àq. Waaye damaa xamal ne bi mu ñëwee danga koo xamal ne ko mënuma laa baal ci dul ay condition. Condition yi mooy lan? Danga koo tegal ne ko am naa sama doom bi nekk si kër gi soo xam ne mat naa dem kër, waaye li wax ji mooy du dégg, du gis, du wax, te tànk yi du dox daa la fañ. Bi mu ñëwee wax ma ko it, ma ne ko li la imaam, li la sëñ ba wax rek, man loolaa ci gis, ndax man imaam rek laa ci koñ bi. Waaye lépp loo xam ne ay problème la, su ma si jotee war naa jot ay jéego. Ma xamal ne ko it mooy danga koo ñàkkali teggin, te Sëriñ Tuubaa dañoo jàngaloon ci téereem boobu di Nahju Qadaa'il Haaj, ay teggin la feese dell. Nga xam ne sax mag ñi dañoo sàkkoon ci moom ngir mu def ko ngir ñu tegginoo ko. Li yata'addabu wasaaka wajaba. Nga xam ne daa jug def lu gaaw ngir bind téere boobu noonu, fekk li nga xam ne ku ñuy wax addal xaaj yi moo ko wesaroon, mu def ko way. Di ci dénkaane yu baree baree bari yoo xam ne nit ñi war nañ ko bàyyi xel, ndax ay teggin la feese del. Ma ngi wax sa téere ba sax naan mag ñi dañoo war a yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi it dañoo war a weg mag ñi. Ba tey sa téere boobu mu ngi si indi xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax naan: laa tasaalu ummati bi xayrin maadaama kabiruha yuwaqiru, maadaama sixaaruha yuwaqiru kabiruha wa kabiruha yarxamu sixaaruha. Sama xeet daal du dañ di nekk ci wiiw li fekk xale yi ña ngi wekk mag ñi, di leen fonk, mag ñi di yërëm ndaw ñi. Nga xam ne loolu lépp lu am solo la. Bi mu demee ci xasida gu ñuy wax Matlabu Sifaa yi, bi mu ñaan ma ngi koy ñaanaale: wajal kabirana yuwaqiru saxiir, wajal kabirana yu'inu lis saxiir. Xam ne Sëriñ Tuubaa ku fonkoon ay teggin la, tey kus daan soññee la. Bi ma ko waxee nag, ma xamal ne ko nekkoo ci dëgg, ndax yaa tooñ te budul dara it mag la, waroo kaa ñàkkal teggin ndax sa morom bàyyi. Bi ma waxee loolu nag, si laa ànd ak moom ba ci waajuram mu jigéen, ma waxtaan ci ak moom. Bi ma ko waxtaanee ak moom rek, xamal na ma it mooy lii nga wax rek laa ci waxoon. Ma nekkoon nag man na bugguma see jël benn décision boo xam ne waxu ko ci morom. Waaye bi ma waxtaanee ak moom, xamal ne ma ne man ngaa ànd ak moom, ngeen dem Sëñ ba mu may ko soxna. Loolu rek moo nekkoon suñu tànk tey, incha Allah.
Dëgg la imaam, ñu ngi rafetlu kàddu yi baax ak jéego yi. Imaam, lii la ñu xaar ci moom. Bu nekkee ci koñ, bu gisee ay dëngate, daa war a dox ci dëngate yooyu noonu ba mu jubbanti ko. Ñoo ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax a baax. Mais man moom, li ma waxoon démb mooy sama waxi tey. Waaw, bu nangoo ma may ko sama doom ji moom, mën naa kaa baal.
Waaye man nag du ma def dara loo xam ne samay njaboot ànduñu si. Xam naa damay woo Ndeye Fatou mu ñëw. Maa wool ma fi Ndeye Fatou.
Waru ngeen a wax dara ñu si teg dara. Ah, comme que yow yaay kilifa te moom tamit kilifa la. Loolu ba moo ñu fi indi woon tey, moo doonoon suñuy tànk pour nga may ñu ko soxla. Wax dëgg Yàlla, noo ko defee nu mu gën a gaawee rek ñu jël, parce que actuellement moom loolu rek mooy suñu tànk te moom ñuy.
Xaaral naar ñëw, bu ñëwee ñëw ñu laaj. Après
Kaddu mi def yi genn la ñuy sàmm jàmm ku àdduna. Ibaadu Rahman.
Imam. Waaw, sëñ Ba. Ndeye Fatou bi ma doon wax moo nekk nii.
Sëñ Ba, ki mooy Ndeye Fatou bi nga doon wax, wax nga dëgg. Waaye sëñ Ba, da nga waxoon ci moom ay sikk, te day mel ne kii ma gis nii bi muy ñëw de kenn ëmbalu ko, moo doxal ñu ëmb fii. Li ñuy wax it kenn yaaru ko, moo koy dégg. Te bi mu ñëwee daa nuyoo, kon day mel ne moomu ko. Te it kenn jàppoo ko indi ko fii ndax daa dox ay tànk ba agsi. Kon sikk soosu nga doon wax wala sikk yooyu nga doon wax, lan lay wund?
Dëgg la imam, sikk soosu ma doon wax, li muy und mooy bu ma nee dafa tax du déglu lu dul sama ndigal, bu ma nee dafa muuma du wax lu dul samay wax, bu ma nee dafa lafañ du dem fu ma ko dem loolu, bu ma nee dafa gumba du xool lu ma ko xool loolu. Te am naa si yaakaar ne su ma ko jëlee may ko Mouhamed mais jikko ji nga xam ne moo nekk ci Mouhamed moom dina ko mën a soppi, ndax moom yar naa ko, moo tax ma am ci yaakaar.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Bari, santaan na Yàlla bu baax, waaye santaan la yow mii nga xam ne yaay waajur, ndax da yaakaar naa ne jamono ji toll na foo xam ne mooy li nga fi lim nii moom jafe na lool ci jigéen ñi, ndax jigéen ñu bari toppatoo seen ndigalu waajur, yematuñ fi ñu war a yem, moomatuñ seeni làmmiñ, seeni bët fu leen neex lañ koy jëmale, seeni nopp lu leen neex lañ koy déglu, seeni tànk waxaale ko, ndax duñ dem fu leen dem loo mukk. Waaye Yàlla dimbale na nga yar sa doom ji ba mu toll nii ba mat a dem kër, te jikko yi yëpp nga wax mooy mu yar mu sàlloo ko. Kon daal li ñuy wax rek mooy topp ndigal rek moo am solo, ndaxte Mouhamed mee de bi ñu ko waxee nii mooy daa làkkoon lii du ko mas a def. Bi mu nee wax ko ay waajuram, waajuram digal ko ne lii moom force nga def ko, waaye da koo xamaloon ne mënu koo def. Waaye bi jamono doxee ba mu xam ne kat lii rek moo fi sës, daal di nangu la nga xam ne moom la ko ay waajuram digal. Te bi ñu ko defee gis nga résultat bi nga xam ne moo ci fekk. Kon xam naa daal di gën a doole sant Yàlla bu baax a baax rek, di jox xaritam bii nga xam ne xaritu benn bakkanam la, mu sànni ci ay kàddu, ndax lii moom mbégte mu mag mu rëy a rëy, di sant Yàlla bu baax a baax. Kon su ma
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, moom wax dëgg Yàlla amuñu luñ ci waxaat lu ëpp. Leen dong lañ ci def mooy ak cant. Te Mouhamed mi fàttali ko ay jamono ci ginnaaw maa ko doon wax naan mag ñi seen wax lépp ay ree la. Te kon lépp la ma ko doon wax tey moo nekk nii. Kon dañ ko doon léeb rek, waaye tey loo ko xam dëgg-dëgg lépp rek loolu rek la am. Kon daal li ci gën daal nga defal ñu ñu gën a gaaw balaa sa cat a dugg.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Du yoon sax wala yellu sax wala jaaduwul ngeen wax pare ma ci teg dara, waaye daf fekk ne lu yomb lu ne lépp yéen a ko ëpp doole. Te àdduna bi daa toll foo xam ne wax dëgg Yàlla xale yi am kilifa yu leen sàmm comme yéen dafa jafe ci àdduna bi. Ndax am na ñoo xam ne buñ xëyee xasee dugal seen doom école pare nañ ci contrôlé wuñ mi ngi jàng, contrôlé wuñ mi ngi ci ba xam jàngiwul. Ñoom daal seen yoon nekkul ci moom. Te xale boo ko jëlee dugal ko ci école, chaque un mois wala chaque 15 jours war ngaa dem ci école bi muy jàngee ba xam mi ngi jàng, wala ngay déggante ak ña koy jàngal ba xam mi ngi jàng. Man nag école bee ma jàngee yaakaar naa année scolaire ba mu jeex woote wuñ fa, seen kenn woote wu fa ba xam man maa ngi jàngam déet. Bu fekkee école boobu ma nekk nag école yëpp noonu la ñuy def, wax dëgg Yàlla gone yi nekkuñu kon ci condition yu baax te dañoo war a nekk ci condition yu baax. Ah, ginnaaw loolu nag damay sant Yàlla di sant imam mi Ndax yaakaar naa li mu def nii mën na ko ci bañ a fekk, ndax askan bi tànn la, ràññee la, ñu bàyyi ñu bëri tippoo la, jiital la, nga dig leen aafiya, say kàddu tax ñu naw la ba topp la. Su la neexoon nga wàccee say wax kilifa te defoo ko. Kon tey amuñu lu ñu di kontaan. Te man jàppoon naa ne àdduna moom, dëgg Yàlla, comme ni ko xale yi waxee rek, àdduna moom tey jii la rek, suba amul, ginnaaw suba amul. Te lii nii yéen a ma bis ne que tey jii. Ndax fi may daanelee mooy que seytaane wala cat sax laay wax dafa gaaw. Léegi dañuy ànd man ak imaam bi, incha Allah rabbi, ñu dem ci sama nijaay. Heure boo ñu jàppal, même bu dee suba suba suba, incha Allah rabbi, dinañ fi ñëw nga may ñu soxna ci farata si Yàlla ak sunna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Kon xam naa bu subaa Boo yónnee say waajur rek, boo ñëwee ñu may la soxna.
ñaan rek, incha Allah.
Kon xam naa imaam dangay def ñaan.
Xam-xam bi jàng ak jàngale, ñuy sedd wor ma ñi féete mag, néew doole jot ndimbal ju mat, maandoog ñi tee jikko yi ñëwaat, not jàngoro yi ñu fi tawat, ñuy sàmm jéego yi àndandoo, kum doon ku ne ñuy àndandoo, jëfu mag ñu sell ñi doon keno, góor Yàlla jàmm la ñuy ndamoo. Allahu akbar kenn la, kii ñépp yaakaar Yàlla la, kàddu mi ndef yi genn la, ñuy sàmm jàmm ku